Yi yéen ñi xam ne yéenay topp suñu site bi di Wade TV Pire, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare bu baax a baax a baax, di am mbégte ci topp ki xam ni yéen a ñuy topp. Ñu leen di ñaan yéen ñi xam ni abonné gu leen, ngeen abonné di partager vidéo yi ca di ko amee. Tey de dañ leen di indil secret boo xamante ni day dox ci jigéen gi xam ni dafa bëgg boroom kër mu jafe ko lool, wala muy góor goo xam ni dafa bëgg soxna mu jafe ko lool. Moo xam yow mi jigéen danga amee rab, wala ñu lëggéey la ba dëj la mënoo am boroom kër, ku ñëw daw, wala muy yow góor gi xamante ni danga amee rab, wala ñu liggéey la ba xam ni sa xel du nekk ci soxna, mën ngaa jël benn ci ñaan gi xam ni moom la ñu lay jox. Xobi foften yi ci ngay dem wut ci juróom ñaari xobi foften, waaye soo koy wut danga koy wut suba teel. Boo ko munta wut suba teel, nga bàyyi ba ngoon jot ba ay 7 heures jëm timis, incha allahu nga wut ko heure boobu. Boo ñëwee juróom ñaari xobi foften yi, xobu foften bu nekk nga bind ci tabat yadda ba saar bi jeex, nga def ko ci benn siwo bu mag, def ci ndox ba mu fees, nga teg ko ci benn barab di ko sangoo diiru juróom ñaari fan. Bu ndox mi naree jeex sa matul, nga dolli sa ndox ma. Incha allahu sunu boroom mi xam ne ni mooy yombal, mooy may nit ki, sunu boroom dina la yombalal boroom kër. Su fekkente nii dañu laa liggéey wala nga amee rab, incha allahu di nga tàqalikoo ak moom si bu gaaw, bu gaaw a gaaw a gaaw. Ñu ñëwaat si ak yéen si beneen façon boo xam ne tamit bu la neexee mën nga ko jël tamit jëfandikoo ko comme nii ñu la ko waxee. Bu boobaa nii ñu la ko waxee noonu ngay wutee xobi foften yi, waaye nag bu boobaa boo wutee juróom-ñaari xobi foften si façon bi ñu la waxee, da ngay dem ci saar bi ñuy wax alam nasra, nga bind ko moom tamit juróom-ñaar yoon. Boo ko bindee juróom-ñaar yoon, nga wut ndab siwo bu yaatu, def si ndox ba mu fees, def si juróom-ñaari xobi foftan yi, di ci sangu juróom-ñaari fan. Yoon wii tamit de yoon wu gaaw si yoonu jox jigéen ju bëgg a dem kër, jox la bar, defal la ab sëy bu neex, yomb na si lool. Ñu leen di ñaan ngeen gaaw, yéen ñi xamante ni dugg si néegu sëy da leen a jafe, wala muy yow mi xam ne da ngay góor ca bëgg soxna mu jafe la, ñu leen di ñaan ngeen gaaw jëfandikoo ko, ndax nekk na lu yomba jëfandikoo. Soo ko munta bind nii ñu la ko waxee, boo nu jotee incha allah sunu numéro yi 77 541 02 70, dan la si taxawu ak foo mën a nekk. Bu fekkente ni da ngaa bëgg ku la seetal, boo ñu woowee dan la si taxawu. Bu fekkee da ngaa bëgg xam sa tabiixa, dan la si taxawu. Su fekkee tamit da ngaa nekk nit koo xam ni da ngaa bëgg a xam sa sarax ngir man di ko def, incha allahu yooyu yëpp dan la si taxawu. Waaye tamit ak bépp aajo bu nit am si ak dundam, sunu woowee dan la si jàppale incha allahu. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.